Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Tey nag sama vidéo day wax ci internet. Ku wax internet wax youtubeur yi ak ñi nga xamante ne dañuy connecté wu ci TikTok, Instagram, un peu partout. Nee naa la nit da nga war a am respect réciproque, waaye nee naa la bu fekkee éducation de base daf la rëcc, pour nga retenir ko dafay xaw a daa di jafe. Nañu am un peu de respect, parce que bi tubaab bi créé lépp li nga xamante ne médiation la, muy YouTube ak yu mel noonu, daf ko créé pour liggéey, créé ko ak pour nit ñi di ci wax seen soxla ak nit ñi di ci wax lu am importance. Waaye nit ñi léegi dañ ci bëgg a abusé wu. Yenn nit yi nga xamante ne dañuy dugg ci internet bi di saaga ay ndey ak di commentaire di saaga nit ñi, bàyyi leen loolu. Nit da ngay am respect ci sa bopp, ndax nee naa la bu fekkee da nga respecté sa ndey, waroo ñàkk a respect doo ndeyu jàmbur ba di ko tiim di ko saaga. Te nee naa la koo dajal ci mbedd bi mu xool la ci bët wala bët, doo ko ñemee saaga. Kon bàyyi leen di saaga ci internet bi. Indiscipliné bay bëgg a dee. Ma ne Afrique dañu indiscipliné, xaw ma loolu pour lan la. Tubaab bi nga xamee ne dafa créer tout qui est médiation, muy YouTube, muy lépp loo xamante ne dañ ciy connecté wu, daf ko defoon pour liggéeyukaay ak loo xamante ne day jàllale ay message. Waaye nit ñi léegi dañ ci vulgaire, di ci def ay affaires yu ñàkk fayda. Yow imaginel nga tiim nit di ko saaga ndey, ba sa yaay tiim vidéo ba di ko seetaan, yem ci muy saaga ndey. May remercier Ketchup moom nga xamante ne remettre na kooku nga noonu à sa place, wax ko ay waxu dëgg, wax ko ay waxu nit. Bàyyi leen di saaga ci internet, parce que ëllëg da ngay am sa ay doom ñuy li ñuy fuyete ba daj ci sa ay vidéo fekk la ngay saaga. Bu boobaa yow lan ngay wax? Nee naa la internet loo si munti dugal ba ilaa yow mi diini daf fay nekk ba gannaaw kii dañ buñ la ko génneelee da ciy nekk. Kon respecté leen seen bopp te respecté nit ñi, bàyyi di saaga ay ndey, ça ne sert à rien. Yow nekk fi nga nekk di saaga koo xamante ne nekku leen yéen ñaar, mu nga fale, yow yaa ngi fee, nga nekk ci internet bi di ko saaga. Est-ce que ça c'est du respect? Bàyyi leen di saaga nit ñi ay ndey ak di commentaire ay di saaga. Yow bu fekkee nit bi da nga seetaan ay affaire am neexu la, mais appel nga dem, mais nekk di saaga ay ndey, vulgaire bay bëgg a dee. Nit ku ñu lu mu dugg mu ëpp, ëppal ngeen, ëppal ngeen, vulgaire ngeen, lu ñu leen dugal ngeen ëppal ca. Internet c'est pas indiscipliné, da nga ciy dugal ay affaires yuy apporter nit ñi yu loo xamante ne ni mun na leen jëriñ, mais di ci saaga ay ndey ak di ci wax ay wax yu vulgaire ak di ci def lu vulgaire, c'est pas importance. Nee naa la àddina bi ñu nekk nii, loo fi def bu subaa dañ la koy nettali wala say doom di la ko nettali. Te lu gën a ñaaw nag, nga wax fi lu ñaaw loo xamante ne suba bu ñu la ko nettalilee rek nga daal di sëgg, amul benn importance. Respecté leen seen bopp te respecté nit ñi te respecté ñi leen di seetaan. Ketchup, ma di la remercier bu baax a baax, ndax xaw ma la, waaye dama seetaan benn direct bu benn waay bu doon def rek, nga daal di ciy dugg rek wax ak moom, tegaat ko place am, wax ko lu am importance, ne ko da nga am yaay ju baax, am ya am baay bu baax, waroo nekk ci internet bi di saaga. Indiscipline nañu, réew nañu, impoli nañu te amuñu duuli mbaam. Ñi ci gën a réew ñëpp amuñu dara, ils sont rien du tout, lu dul nekk ci internet bi di saaga ay ndey ak di def naka su dul ne noonu. Kon tey sama ay chroniqueur ci loolu la doon wax. I love you so much, thank you.